Bi tey ñu ngi koy def sous la coordination de madame la ministre, madame la présidente Ndeye Saly Diop Dieng, responsable nationale du Mouvement national des femmes. Man nag sama wax du tàng, dina tàng parce que mën nañ wax
ne que politique la ñuy def, waaye politique bu ñu gis Sénégal léegi war na tiital ku nekk kuy doomu aadama ci biir réew mi, parce que nag bu fekkente ne ñun ñu nekk ci nguur, nekk au pouvoir, ànd ak président Macky Sall, xooluñ ne war nañoo xoqatal nit ñi, exercer wuñu suñu pouvoir légitime ci kaw nit ñi nga xam ne chaque jour dañuy fauter. Waaye mu dem ba mel ni ñi nga xam ne ñoom la ñu yaakaaroon ne ñoom ñoo war a sax am lu ñuy tiit, ñooñu tey ñoo dem ba yaakaar ne réew mi ci seen loxo lañ ko teg. Nañ waxante dëgg, li am ci réew mi nañ ko xoolaat, ñan ñoo nekk, parce que dafa am loo xam ne moo commencé, mooy ba ñuy installer Assemblée nationale, dañuy naan lu feeñ ci sëy nuyoo woon na ca ngoro ba. Ñan ñoo fa nekk? Kii daa rey nit, kii violé nit, faf sax mujjul bokk. Ñeneen na nekk ci biir assemblée nag ndoon ay agresseur di rey nit ñi. Parce que nag Amy Ndiaye ñii bi suñu sœur, madame le maire, ku ne xam nga jigéen bu wonu lor, man ci laa jóge yàggul dara, ñu jël tànk weq la ci biir. Nañ waxante dëgg, ay reykatu nit ñoo nekk ci Assemblée nationale bi. Amy Ndiaye ñii bi Yàllaa ko bëgg. Nañ wax ak Sénégalais yi, parce que ñoom ñoo leen fal, ñoom ñoo leen jox seeni voix, voté leen ba ñu dem Assemblée nationale. Lu gën a rafet, vote budget. Vote bi lu ko waral? Koppar gi président Macky Sall jël ne nañ ko jox askan wi, ku ci ànd nga yëkkati loxo wax li sa xalaat, ku ci àndul nga wax li ci du sa xalaat. Amy Ndiaye ñii bi nañ ko wax te dee inventé wul la mu wax. La mu wax dafa am vidéo, yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Est-ce que dafa inventé? Léegi au nom de quoi ku ne am nga droit tànk sa tànk toog wax lu la neex, ne ab député amul droit wax lu mu xalaat ci biir Assemblée nationale? Au nom de quoi? Ñu ne déet, waaye ñu ne nañ ko toroxal, nañ ko terroriser, bu ko defee keneen dootu ko fa wax. Ku am sa sëriñ yedd ko, ndem sëriñ moo war a yedd taalibe, waaye sëriñ bu lang ci politique bi, man damay wax wax ji de, sëriñ bu ma sañ a dugg ci waxu politique, dañ lay wax waxu politique. Sëriñ bu bëggul ñu wax la waxu politique, nga bañ a dugg ci politique. Dañ waxante dëgg. Pour lan? Amy Ndiaye ñii bi c'est une mairesse. Man mii di wax ak yéen maire laa. Xam naa ne nit ku am diine la, nit ku am kilifa la, nit ku am borom këram la, du jigéen buy taxawaalu. Politique ba mu jotee da koo def ci anam na mu gën a rafetee. Dëkk ci Saalum, Awa Gueye mii xam na ko, Awa Ñaan mii xam na ko. Mu nekk jigéen bu jàmbaar, mais ku ragalu lu muy wax la, ragalu ko tey, ragalu ko ëllëg. Léegi bu la neexee nga tànk sa tànk wax lu la neex président Macky Sall, ne kenn du wax le contraire wala kenn du défendre président Macky Sall. Loolu dafa war a dakk. Te nos députés de l'Assemblée nationale, parce que bu fekkente ne xeex rek a des, waaye ku ma fëgg ma fëgg la. Waaye lu tax ku ma fëgg ma fëgg la? Amy Ndiaye ñii bi mérité wul lu ñu gis démb. Lan moo ci topp après ay discours? Balaa ngaa génn assemblée bi ma toj sa waaye yow.
Ëpp naa def, ëpp naa def. Conclure la, conclure la.
May conclure.
Conclure.
Yéen a ngi koy ree, yéen a ngi koy ree, yéen a ngi koy ree.
Doo ko conclure en séeréer.
Yéen a ngi koy ree, waaye na ngeen xam ne jigéen bu wonnu lor, loo ko def xamoo sax li ci nekk. C'est très sensible. Yow góor nga jël sa doole, jël sa tànk wekk ko ko, kii mbéj ko, Ñu ne fu ñu ne ci démocratie lañ nekk, ñu ne ku ñuy défendre intérêt réew mi la ñuy défendre, ñuy défendre intérêt réew mi. Ñu ngi ànd ak président Macky Sall di liggéey ak moom ci jàmm ak salaam. Président Awa Gueye nee na naa wax ci séeréer. Fogole séeréer, ke xewna kam saax le, fat wiin we ɗeetin, fat wiin we andin. Agresseur ndefu meen, violeur ndefu meen, wa andoona yee ga mbara wiin den ndefu meen. So weene koy nu ɓisa den Assemblée nationale, da njang député den, a mbi'a den ka andoona yee xotee ɗat. In fop ga i ngima Roog, ku refeerna chrétien julit refo. Sénégal waagaamo lay ee athée refatee meen. Oxu refeerna chrétien julit refo. Kon o kiin o kiin jega tarixa na gimoona. Ndaa koy o refanga serigne so moofa tante a xasa xu felonga, laya xu felonga, président Macky Sall ku felonga o lay no ten, bona oxe andoona yee ten refu xalifa sax, ku felonga o lay no ten. So lay ee koy ko rok na politique, ndaa o leŋ laykee fo wo politique, kaaga waagee ref. Oxu rokna no politique o layin politique, xu bugeerna layin politique koy o moof no mbindof cunga taalibe of a ngara siyaare inong. Kaaga ref faley fe.
Merci, merci, jërëjëf, jërëjëf, jokonjal, jokonjal.